Adama nga France.
Léegi.
Wala Ada nga fii.
Yéen techniciens yi, yéen ngi may dégg, yéen a nekkoon foofu keroog Mara. Yéen a mu ñu woon Ada Fass mu sol benn débardeur.
Waaw, man naar a ngi, naar yaa ngi.
Waaw.
Mais non, li ma jaaxal mooy Ada diggante bu mu demee.
Waaw. Ah, est-ce que amul lu muy lijjanti rek?
2 semaines la def ñëwaat ba.
Xëy na mu am lu muy lijjanti rek.
Waaw, ba tey kon même bu ñëwee fii tamit, fii entraînement la. Man nag contre naa trop lu gars yi naan gars yi ñëw tukki entraîné.
fële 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 ma gënal ci moom.
Tukki entraîné baax na.
Waaw.
Mais quand même fii tamit lépp ngi fii.
Comme maa ngi nii.
Lamine ñi ñan la?
Diggante Thiès ak Mor Dégagé.
Thiès
Mor Dégagé bari mbooloo nag.
Ndeysaan.
Moo dégage moo féetee.
Droite.
Moo jiital tànku ndeyjooram. Ñoom ñaar ñëpp tànku ndeyjoor lañ teg.
Ñoom ñaar ñëpp ay droitier lañu.
Dégagé, dégage son adversaire.
Dañoo war a njëkkante, njëkkante la combat bi war a doon. Ak xam fi ngay teg sa tànk ba mën a ëmb sa adversaire. Loolu yëpp ci réglage la. Waaye nag congali di wuti pexe.
Dérangé ki muy bëreel njool na, am na taxawaay di am na bind ah.
Waaw, kooku mooy Thiès.
Waaye war na ko mën a dékku ndax moom it gàttul lool lool.
Mi ngi koy joxe ñooxu.
Ñu ngi ci ay pexe.
Waaye ñooxu na day ànd ak benn kurpeñ booy yebal.
Waaw.
Ndax ko ban kurpeñ boobu paala xale la ñu war a fàttaliku ne.
Waaw.
Même bu dalul dem ba mu dem am na njëriñ.
Waaw, buñ lay jàngal boxe.
Un coup de poing dafay nekk.
Buñ lay jàngal boxe, dañ lay wax droite droite wala gauche gauche.
Nay dem.
Pied d'appui bi nga teg da nga ko war di ñam.
Ok, di sànni, bu dalee baax na, bu dalul baax Di diir di dóor saak 1000 coups.
Bu dalul baax na, dafa war a dox rek. Ak lu mën a xew na dox rek.
Ñaari ba ñoo sànni ci àll bi yàqu dara. Di nga voilà, aha,
Waaw, loolu mooy yoon.
Pour nga dem.
Ah.
Bu fayoo nga dem.
Mais buñ jàppante mu jeex.
Dégagé sànni.
Yaakaar naa ko.
Bu fayoo nga dem.
Yaakaar naa ko. Da koy jëli, da koy jëli.
Méb na ko.
Loolu la bëgg.
Da koy jëli.
Adversaire bi da koo xam nag, moo tax mu ne teg. Jàppante ñaari loxo, man lii laa bañ ci làmb nag man.
Mor Dégagé.
Jàppante ñaari loxo moom bëgguma ko man.
Moo féete seen droite.
Ah, jàppante ñaari loxo de mooy ñàkk pexe.
Ah, lamisoo rek la, lamisoo la.
Jóge benn tali.
Daal li ma xam mooy.
Moo Thiès la, Thiès bu Parcelle.
Bal na ko, xalab na ko. Génn na saako yi, dugaat na.
Thiès bu Parcelle.
Ñu ngi ciy pexe.
Ak Dégagé bu benn tali.
Ndeysaan. Ah.
Attention, eh eh eh.
Na moytu croisé bi dal ko.
Kii bu songee sax musiba am.
Kan bu songee?
Nu mu tudd? Jël na ko, gis nga. Mu ngi diriger combat bi. Ay ca dérangé, moo dérangé ah.
Léegi nag ña ngay négocier combat bi.
Mor Dégagé.
Ñu ci jàppante ba.
Ña ngi koy négocier. Uppercut, uppercut, crochet.
Attention, Attention.
Uppercut, crochet.
Gën na.
Ci biti.
Ah déet. Boobu bokk ci waaye nañ ko ci boole.
Ci biti.
Père Pala.
Waaw.
Jami Gueye Séri Médoune.
Jami, waaw.
Mu ngi lay yónnee nuyoo, nee na mi ngi seetaan direct bi.
Ah, kooku nag sama doom la.
Yow yaa xam nga yow yaay goro Médoune bi.
Waaw, Jami sama doom la, di xale bu baax, dëkk Pikine, di xale boo xamante ni li mu doon ci Pikine vraiment rafet na. Kooku nag ñoom Lamine Gueye seen doom la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel moom Jami.
Bambey Gueye mooy maamam.
Waaw, mais di nuyu Mbaye Diop mu Alaaji Modou Anta.
Waaw, Mbaye Diop.
Mbaye Diop xaritu Moustapha Gueye.
Mbaye Diop bu Balla Gaye.
Mu Balla Gaye.
Mbaye Diop Jamil.
Mbaye Diop Jamil. Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Mu ngi na la toog.
Ah, mi ci kaw tribune bi.
Waaye nag di wax ne ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, lamb ji namm na ko.
Kan la?
Balla Gaye numéro 2.
Moom mooy di làmb nag.
Ah, kooku nag xam nga Kooku nag day làmb kat.
Balla Gaye day làmb nag.
Laa ilaaha illallaah.
Boole ko gënaal ci làmb ji sax làmb ji fees.
Kaw kenn du moom.
Ancien roi.
Loolu mooy genre Balla Gaye.
Maa ngi koy ndokkeel, dégg naa da doon ngénte.
Waaw, da doon tudd, waaw.
Da doon tudd. Maa ngi koy ndokkeel.
Tudde doom bi Sa Thiès laa dégg.
Ah, yàlla na doom ji dundu te am ndey ak baay.
Amiin, amiin.
Moo tax dama ne nit ñi dañu war di génn ci diggante nit ñi.
Waaw.
Ndax ku nekk dégg na nit ñi ñu doon wax ci diggante Balla Gaye ak Sa Thiès.
Waaw.
Ñoo bokk seen géño.
Waaw.
Ca Double Less.
Waaw.
Bokk seen meen.
Waaw.
Ca Sadio.
Waaw.
Tey jii lu leen waaye jaxase jaxase lu ñu mës a jiiñ ji tey jii.
Xanaa Danañ la door nag nga wàcc.
mag ji am na doom. Rakk ja.
Dëgg la.
Moo tax diggante baay ak doom nit xaju ci, diggante ñaar ñu bokk rek baay kenn xaju ci.
Ay mag ak rak.
Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye tamit kenn xaju ci baax.
Bu ci kenn dugg.
Bu ci kenn dugg, nañ ci génn.
Mor Dégagé Thiès.
Nañ ci génn. Ay frère lañu.
Ndeysaan.
Waaw.
Moo dégagé dafa mel ni confiance bi amoon ci commencement bi wàññeeku na.
Mor Dégagé ak Thiès.
Ak lan, Thiès?
Thiès, waaw.
Ah, Thiès moom daa mel ni mi ngi dirigé mais munul amul frappe.
Waaw, mais combat bi
Thiès mooy
baaxul.
Neexul ndax amuñu pexe yi teguwul ci yoon.
Déedéet.
Kenn ku ci nekk da ngay méb di bàyyi. Amul jàppante bu dëgër, amul song mu gaaw mu taxaw. Maanaam daal ñoom ci ay pexe la ñu nekk.
Te dara paala ko dañ ko bu ñu xamal li ma xam.
Waaw.
Mooy ñëwal bëre, mbër boo ñëwee da ngay bëre, dafa sa xam-xam.
Waaw kay.
Balaa waa ji di bëre nga daan ko, fekk sax moo dàq bëre.
Waaw kay, li nga indi.
Waaw, def ko rek.
Joxe ko.
Thiès nag genre tur yooyu noonu tur la yoo xamante ne Alaaji Ngagne Diagne tur yi mu ko tur la woon ay Thiès.
Ay Thiès, lan mooy Thiès?
Thiès da xanaa mooy problème. Doo Thiès, doo problème.
Doo Thiès, ah doo Thiès.
Thiès, waaw, doo Thiès.
Waaw, ay kii la, ay wax xale yi xew la.
Waaw, xale yi xew ci jamono.
Waaye boo ko tuddee tamit.
Ndeysaan.
Nga jëfe ko.
Doo Thiès mooy doo kii.
Daa mel ni Thiès mi ngi tànc képp adversaire ci bor saako yi di ko sëkkatal. Donc dégagé na mu commencé woon. Bañ bëggoon mu dégagé adversaire am mu jóg ko, gis nga. Attention, ku song daan. Ku song daan mbaa nga daanu rek ndeysaan. Waaye ñu ngi daan assisté Gambia. Ma ngay seetaan.
Daf na ko ci saako bi.
Ndeysaan, ah da.
Déet, bu foofu bokku ci.
Cey Mor dégagé.
Sorti.
Non, moo dégagé moom ci combat commencement la ci amoon.
Ca docteur ba la jëm.
Te Mor ak a bari mbooloo.
Mor dégagé.
Mor.
Dégagé na ko de.
Mor de réew mi yëpp moom la ñuy topp.
Moo defal sa taxawaay.
Waaw.
Mor de Sénégal yëpp Mor la ñuy topp.
Demal taxaw sa defal sa taxawaay.
Amul casque yu nekk.
Waa Pala mbër ngi noonu ci suuf de en attendant.
Père, joxal mbër mi daan nag, mbër mi bëre.
Waa keneen kenn la moom keneen.
Kii mooy Amouraas.
Ah moom ah mbër la moom, waaw, Amouraas.
Moo duggoon ci club.
Ñu ngi lay ziar.
Dégg naa ma père.
Noo tudd?
Fils de Ama.
Fils de Ama.
Ah oui, fils de Ama, wax nga dëgg. Jël bu rëy.
Kii di sa doom xamoo ko, kii di sa doom xamoo ko.
Non, ñoom bu ñu soloo dañuy ñàng.
Dëgg la, loolu la.
Doo leen xàmme. Mais fils de Ama.
Waaw.
Bëre nga fi combat bu neex ta gaaw.
Waaw, macha Allah.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama cinquième combat.
Ñaata victoire?
Six victoire.
Ah Lamine. Xale bi def na exploit de.
Non, macha Allah.
Six victoire.
Six victoire. Boo yi nii du ma seen morom.
Waaw.
Boo yi nii di balbalu laa bëgg ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Seen chance, waaw.
Ñen ñooy balballu?
Ay moom mi nii ma daan nii. Arnas daam ku nekk igiram dama ko soxla.
Kan la?
Kiriku.
Ah.
Kiriku, Kiriku.
Lamb la de.
Kirikou am na combat, ah non, Kirikou am na combat.
Ah, am na combat.
Bu ñu jógee.
Fii ba déwén.
Yaa ngi koy xaar.
Maa ngi koy xaar. Daw ma ci dara.
Dawoo ci dara.
Daw ma ci dara. Ay ardo, ay ardo na ñëw may ma chance. Laurent Ndiago es bi nii.
Waaw.
Na ñëw ma may ko chance.
Waaw, ak kan?
Waaw.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu wax.
Ay ñoom, ay ñoom Sentel.
Sentel si am na combat.
Soura. Amuñu combat.
Sentel am na combat.
Soura amul combat.
Waaw.
Na ñëw léegi bu fekkee.
Eh Sentel ba gisoon fi daa saf sàpp de.
Na ñëw.
Sentel moo jeex jàmm taxaw na.
Ah loolu doy na.
Déggoo ma de.
Arbitre bi sifflé waat na.
Ñaari mbër yaa ngay leewaatoo encore.
Ñu ngay lewtoo.
Ah ñi ngi
Déranger.
Temps ba jeex na.
Mais kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Wallaay ñoo la gën a kontaan.
Sa kàddu gu mujj.
Ana sa papa?
Sama papa daa génn àdduna.
Kañ?
Oh.
Yàggul de xanaa.
Non, Garmi.
Marsa, Marsa, sa kàddu gu mujj.
Non, sama papa bu ndaw moo fi nekk, Garmi Ndione, di ko sant bu baax.
Mooy sëriñ.
Waaw, di ko sant bu baax.
Waaw, benn la.
Waaw, di ko sant bu baax, Garmi Ndione.
Moo lay ngemb.
Waaw, moo may ngemb.
Moo kan?
Moom ak Ndiogu.
Ak kan?
Ak Jigéen Ndong.
Jigaan Ndong.
Waaw, Jigéen.
Am nga ñetti sëriñ.
Waaw, di ko sant bu baax. Waaw.
Ku nekk ak li nga seere.
Waaw, di sant ku ci mel ne Ambroise.
Am sa sëriñ la.
Amu sama lépp la. Sama sëriñ la, sama entraîneur la, sama lépp la.
Jërëjëf.
Ak déranger. Di sant Waa Pikine bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu rafet na. Jërëjëf.
Waa marché bi dañ ko ñëw jàppale. Man seen doom laa. Te côté boobu ma nekk dafa rafet mbër. Te barki alxuraan damaa pare pour samp fa doon mbër. Di sant koo xamante ne sama lépp la moom it, muy Ariette. Marie Coumba Diop. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, Ariette.
Ariette.
Maa ngi koy sant bu baax. Borom Luxembourg. Macha Allah, di ko wax nag seytaane ñaar ñuy ànd lay bañ a gis. Àdduna amul solo, man lépp lu ma mën a def jégal ma te yàlla tax. Waaw, di ko sant, di ko moom sama lépp la.
Jërëjëf.
Wax lépp.
Merci beaucoup, merci.
Di sant nag sama yaay bu baax a baax a baax a baax ak Lamine Koor.
Merci beaucoup. Waaw.
Ah jërëjëf.
Ak docteur Cissé, gars yëpp, sama waa koñ.
Aca jàpp ci ñu gañante.
Aca jërëjëf, ñu dem ci combat bi.
Samay mag ñëpp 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 ñëpp.
Pikine yëpp rek.
Bu baax.
Pikine yëpp.
Wallaay ku lim juum.
Jërëjëf.
Sama boy góor gi Jaay Elimane, di ko ñaanal jàmm ak Pape Dias waa Pàq Lambaay.
Aywa, dimbali ñu bébé Ama.
Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Lamine.
Merci.
Lamine, combat bi dama see dégg lu ne.
Déedéet, jaru ko.
Damaa jël boobu ñu ne ma musu ko daanu, moo la mën.
Loolu dara.
Suñu équilibre la mujjee génne.
Moo tax nga daan ko.
Am fa victoire.
Moo la yokk jom.
Loolu moo ma yokk jom. Amu mii ni wallaahi heure bu ne la Di ma yeb si bëtoom.
Day bëre ku la mën toujours rek. Mën bu dul mën nag.
Ay Condé.
Kuñ naan moo
Aja jërëjëf, ñu may Ambourage tuuti mu ñam ci moom itamit Ambourage.
Ñaari mbër daa jege ba encore boole ci Palla Mbengue.
Am moom da ciy ñam ko bëre.
Ambourage Nga bëre.
Am léegi
Mbaa tane nga?
Waaw, pare naa, tane naa, pare naa.
Mbaa pare nga?
Pare naa ba pare.
Ndax am nga combat?
Instant ñoo may doxal combat.
Waaw.
Yàkkan yàkkan?
Instant bi nii actuellement Am naa bés.
Ah. Yàkkan?
Am naa ko, mais ñoo ngi dox gaa yëpp.
Kan nga bëgg?
Man ki ma bëgg, gars yi dañ ñoo ñu bëri, ñoom baalo amuñu combat.
Non, Ñang Baalo du la jël. Waxal adversaire yi méngoo ak yow.
Mais
Ñang Baalo am na lu mu la jiitoo ci làmb moom, wax dëgg Yàlla, parce que am Ñang Baalo mënuñu koy wax mbay guy gi di ko wax ay Modou Diak yooyu noonu mu lay jël.
Waaw, loolu mën nañ ko.
Limal say adversaire.
Man samay adversaire ñoo ngi fi, bëri na ci làmb. Dafa mbër amul combat, nañ ma ko jox.
Ibo daa am combat.
Ibo am na combat moom Aliou Seye 2. Dafa am mbër, nañ ma ko jox, amul combat.
Dafa am mbër nga bëgg.
Jaadu na.
Làmb la.
Kii mooy Ambroise bu Pikine ah.
Waaw.
Ambourage a ngi nii.
Xam naa.
Ndaanaan la ci bëre de.
Ndaanaan la.
Xëy na ak seegul ci gars yi rek, waaye mënuñu ko de.
Non, gars yi mënuñu ko.
Gis naa ko mu bëre fi ba
Non, ndaanaan la, ndaanaan la. Ndaanaan la.
Waaye nekkal ci kawam rek. Waaw, yàkkamti. Demal compagnie la rek, daanal daan daan rek.
Aca ñu dem ci combat bu mag bi, ñu dem ci combat bi ci liggéey bi.
Jël si waat ñaari mbër yi.
Nuyul ma Yaxya sa doom ndey.
Yaa ngi Seras.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ama bu baax a baax a baax di sant Condé.
Déranger daa mel ni na mu commencé woon combat bi paala dafa xaw a teggi tànkam ci bëre bi, tax na adversaire bi gën koo ñemee di dox ci kawam actuellement nii.
Ah, delluwaat nañu. Xanaa ku ne sa entraîneur war na wax ak yow.
Waaw, en tout cas.
Làmb ay pexe la.
Thiès moom mu ngi dox ci kaw adversaire bi.
Waaw, la mu doon def la defaat rek. Waaw.
Yaakaar naa lu mel nii ñi ngi koy xaar aussi ci diggante Diop 2 ak Liss Ndiago.
Diop 2, Liss Ndiago.
Bousse Ketchup.
Mais gis naa fi xar mu rëy a rëy.
Ama Dia,
Waaw, xar mi la mu doon.
Aywa aywa, non, xar mi.
Paala, xar mi moom ñun ñu éleveurs yi moom.
Waaw.
Ah.
Eh, door na ko. Thiès door na ko.
Thiès rek mooy door ah, te mooy avancé aussi ci kaw adversaire bi.
Mais adversaire bi jéemul dara.
Allez Déranger jéemal dara nag, waaye ko.
Ah waaw, dem na, dem na.
Thiès.
Mais dafa teel si.
Dafa
da koy mbot.
Attention, Mbot na ko.
mbot jiitu na.
Ñu ngi suuf ñoom ñaar.
Daan na ko.
Waaw, non, daanoo dara ah.
Daan na ko.
Dara.
Génnal ci li nga nekk.
Déedéet waay, bàyyi
Na génn ci pexe yi.
Dañuy dem VAR wala.
Mboot ma àggul.
Mboot ma eggul.
Na génn ci pexe yi mu nekk.
Loxo baa ngi ci kaw. Te bopp ba laal suuf.
Loxo baa ngi ci kaw.
Yow yaa mboor sax mbootum séddoo.
Waaw.
Nga dem suuf jóg looy bàyyi.
VAR, dañuy dem VAR. Nee na dañu dem VAR.
Waaye jarul dem VAR waaye sa waay ah.
Dañu dem VAR, Mohamed, ñoom bu leen xaar ñun jox ñu.
Yenn saa yi parce que bëgg VAR dem VAR, bañ VAR dem VAR dem mooy lan leena nañ.
Kooku mooy Ouzin Production.
Daa mboot mbootu na jeex.
Ouzin Production.
Borom 15 journée yi.
Ah, Ouzin.
Ah, ñëwaat na Ouzin, ndeysaan.
Borom 16 journée yi.
Jàmbaar la, ndaanaan la.
Il fait beaucoup d'efforts pour nos jeunes lutteurs.
Waaw.
Parce que c'est très difficile d'organiser des combats de mercredi et de samedi.
Un bon volonté.
Day tëgg mercredi dajale xale yi waaye Dafa xam xale yi.
Ya xoolal. Yàggu fa, yàqu fa.
Lu ñu wax ci VAR?
Jarul woon sax dem.
VAR ba yàggu fa.
Daa perte temps rek.
Yàqu fa.
Lu ñu wax?
Yàggoo fa, yàqoo fa.
On attend l'arbitre. Ah.
Waaw.
Ah oui, loolu la ñëpp xalaatoon.
Thiès.
Ah, borom xam-xam yëpp a nangu woon loolu.
Daan na Mor Dégagé. Thiès, 4 combats, 4 victoires.
Thiès.
Ah, ok.
Waaw.
Ouzin, ñu ngi lay nuyu.
Yaakaar naa Thiès baaru jàmbaar wala Serigne la bokk.
Ñu del si Ouzin, Ouzin.
Ouzin, ñu ngi lay nuyu.
Le promoteur de la jeunesse.
Oui, père, maa ngi leen di ziar.
Waaw.
Di ziar père Moustapha bu baax.
Ndeysaan.
Lamine, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Mon ami.
Di nuyu suma père Pala.
Waaw.
Vraiment di am kontaan di toog ci plateau bi encore.
Mooy yoon fii sa plateau la.
Su ma toogee ngeen may encouragé ci journée yi may def.
Waaw.
Fierté la ci man.
Non, jàmbaar nga.
Vraiment maa ngi bëggee bu baax a baax.
Waaw.
Parce que tey bu ñu nekkoon ay amateur, doon seetaan suñu pap père Moustapha.
Waaw.
Mu def ci làmb lu ne.
Wallaay ndeysaan.
Vraiment tey ñu bay tëgg làmb toog ak moom plateau. Loolu mbégte la.
Ndeysaan.
Vraiment di leen gërëm bu baax.
Mais kañ ngay ñëwaat?
Man maa ngi ñëw dimanche, incha Allah.
Bii di ñëw.
Dimanche bii di ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Diggante Dougar Peul ak ki nga xamante ne mooy Boy Malika.
Dougar.
Combat bu rëy.
Lamb ju rëy.
Waaw, dimanche laay ibbi sama première saison, incha Allah.
Sa première journée.
Sama première journée.
Waaw.
Dougar Peul ak Boy Malika.
Waaw.
Talla Gaynde combat spécial bi ak ki nga xamante ni moom mooy top 5.
Wala ma loolu.
Vraiment loolu ñu ciy xaar amateur yëpp. Di leen wax ni seen frère, seen rak, seen mag, Ouzin Production, première journée dimanche la. Di ci woo ñëpp. Particulièrement nag ñi nga xamante ni mooy Lutte TV. Mu nekk sumay partenaire nag, samay xarit.
Dëgg la.
Vraiment su ma toogee fii dinaa ko waxaat, ñëpp dégg ko.
Waaw.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ci xaar. Waaye nag combat spécial dama ko tuddee sama xarit.
Kan la?
Ñu koy wax ki nga xamante ni moom mooy Lamp Diagne, nekk fële ca Sédhiou, yor bitigu tisi bi.